Loo ñëpp jéppi la. Waaw, nee na noon bu am xel wala noon bu am xel moo ma gënal soppe bu amul xel, ndax soppe bu amul xel dina la waxal lu waxuwul ci mbooloo, ñëpp jéppi la. Donc yaa nañ Yàlla dolli sutura ba ñu bañ a suñu xeer di ñu yóbbee ñu wax loo xam te ne naka su dul noonu la wala def naka su dul noonu. Sëñ Abdourahmane, naka nga gisee pensée bu Serigne Babacar Sy bi ginnaaw bu ñu ñëwee ci gàmmu Ndar gi ak taxawaay bi?
Waaw, fa tabaarakallaahu, ñu ngi am mbégte rek ci pensée du jour bi, ndax noon bu am xel daf lay dimbali. Ndax ni mu lay dimbalee mooy sunu borom loo gis mu bind ci rek daf ci bind ñaar. Boo gisee mu bindee asamaan, dafa bind suuf, bind góor, bind jigéen, bind guddi, bind bëccëg, bind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bind Iblis. Léegi nag compétition la boo xam ni ñëpp dañuy jëw ci ñoom, ku si agsi rek mu am fu mu la affecté. Léegi noon bu am xel daf lay gën a dimbali ci sa doxin, daf lay gën a dimbali ci sa toogaay. Même boo demee léegi tubaab yi nga koy jàngalee, moom la ñuy tuddee benn théorie des jeux. Moom la ñuy nga xamante ne ñoom la ñu ñooy def guerre, dañ leen koy jàngal. Ñun dañ koy jàng ci école yi, mooy théorie des jeux. Yow naka ngay fexe ba jekku sa adversaire. Gis nga loolu nag, noon bu am xel, saa yoo sëkk ak moom te mu jonge, tout le temps yaa ngi xoolaat sa toogaay, sa doxalin ak nooy jëflikaay. Soppe bu ñàkk xel, noon bu am xel ci soppe bi ñàkk xel lay jaar pour ñëw ci yow.
ñàkk xel, Pour ñëw ci yow, très bien, très bien.
Te mag ñi bëgguñu soppe bu amul xel. Parce que noon bu am xel bi bu mënul agsi si yow, donte defar nga sa bopp ba noppi ci aspect yëpp nag, sa aspect yaram, aspect waxin, aspect fu ñu la mën a jàpp rek, fexe nga ba fagu. Mais ki la sopp nga xamul noo koy def, parce que daf lay jegeñ. Sopp ku la sopp rek daf lay jegeñ. Léegi soppe boobu nag bu amul xel, noon bu am xel mu mënul jot si yow, ci moom lay jaar. Parce que soppe bu amul xel boobu mooy ñëw dajanteeg noon bu amul xel ba la noon bu amul xel bi soxla ay information ak yooyu yëpp, ci soppe bu amul xel la koy jëlee.
Macha Allah.
Waaw, moo tax dañoo mës a dégg Cheikh Abdoul Aziz daf ñu doon jàngal Al Amin, ñu toog di waxtaan, mu ne dafa dem benn conférence biti réew, am waxtaan bu mu doon wax, am kenn ku jóg gisee ko neneen, am ku nekk ci salle bi daal di jóg mbéj kooku. Mu ne ko: "Yow de soppe nga, waaye soppe bu amul xel nga, ndax jaax nga sunu jataay bi."
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Waaw, nee nag Seydi Hadji Malick def na ko su jumaa ja, toog mook bu ñuy wax Abdourahmane Sarr ñoo dendoon. Nee na am ku jóg ñëw wax Seydi Hadji Malick ba Abdourahmane di jóg, mu téye ko, téye téye ko. Boo ñuy àggee nag ci kër ga, Seydi Hadji Malick ne ko: "Loo doon def?" Mu ne ko: "Kii lu mu wax dafa tegginewul, dama ko doon rectifier." Mu ne ko: "Ah, boo ko rectifier woon ngeen xeex, dañu ne Alaaji Malick ngi xeex si jàkki."
Xeex, wallaay.
Kon soppe bu amul dof, su soppe bu amul xel, noon bu am xel mu koy gën.
bu amul xel, Ci lay jaar.
Ci lay jaar, parce que foo kooku fii lay jaar ba lépp loo xamante ni mënu ko am ci yow, mais si soppe bu amul xel foofu lay jaar pour am résultat.
Moo tax olof bi naan ki lay wut jéem jéem amu la, day xool ci ki la jege, gën a jege. Mu jaar fa ngir am la. Léegi nag day xool ki la gën a jege, bu fekkee ne teg na barrage, du yegsi ci yow. Kon xam nga. Donc nañuy xool ñi ñuy jege te ñu ànd ak xel, ñun ñi nga xamante ne ñooy jege ñenn ñi yow sax, n'est-ce pas? Donc sëñ Abdourahmane, ñu jógee ci gàmmu Ndar. Maa ngi leen ko doon wax, thème bi di synthèse du gàmmu de Ndar de Serigne Babacar Sy. Li nga xamante ne war nañu ko tënk ci gàmmu gi ginnaaw convoi bi ñu waaj waaj ko ay at, ay bés des ci ba ñu dund ko ci bismillahi rahmaani rahim. Tey ji yegg nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñibbisi nañ ci jàmm ak salaam. Lan nga ñu mën a tënkal ci événement bi d'abord, ci waajtaay gi, ndax dispositif yi ñu waxoon yëpp ànd ci autorités yi ginnaaw CRD, CDD yi ñu amal yëpp, est-ce que engagement yooyu yëpp gars yi respecté nañu ko, maanaam autorité administrative yi?
Waaw, fa tabarakallahu, ñu ngi dolliwaat rek di sant Yàlla moom mi ñu mayaat kàttanal ñu ñu fekkee waat gàmmu sëñ Babacar Sy si Ndar, 70e édition bi. Ndax pour rappel, 1954 la si joxe ndigal, te moom mosu si dem.
Waaye dafa waxoon képp ku mu am na ko ci demal. Kon ña fa demoon ñoo ko représenté ci gàmmu ga. Te tout le temps damay faral di wax ni nit fa mu dëkk dafa am benn amour buy am ak sa village natal wala sa béréb bi mu juddoo. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko génnee Màkka, xelam ba yëpp ca Màkka la nekkat. Waaw, moo tax ba muy def fatxu Màkka te di ñëw kontaan bég, da ngay xam ni ki demoon ak ki dellu si wuute na. Te Ndar boobu nag dafa newoon foyer boo xamante ni borom xam-xam yëpp fa lañ nekkoon. Waaye tubaab yi fa lañ nekkoon, culture fa la dajale woon. Gàmmu gi nag ci wàccaay yi nga xamante ni moom la ñu fekkee, dañoo ñëw fekk ko fi. Ndax wax naa ko, dafa am ndigal yoo xamante ni ndigal yuy dund la. Te ndigal yuy dund, ku nekk ak ña nga àndaloon si jamono doon ko doxal. Moo tax sëñ Babacar Sy ba mu joxee ndigalu gàmmu gi jamono jooju, daayiratul kiram moo fi nekkoon. Ndax daayira yi bëri ñu woon. Mais daayiratul kiram moom ku mu mosaan jox turu daayira dafa organiser woon. Balaa demal nga bindu ji si daayiratul kiram. Pour buy wax day wax ak daayiratul kiram. Daayiratul kiram wax ak dawaayir yi. Ginnaaw loolu nag muxaddam yi la amoon, doon leen teg ci bërëb ñu fay représenté. Fekk na Seydi Hadji Malick liggéey bu mu njëkk liggéey mooy jàngal na nit ñi, décentraliser leen, mais teg ay bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy daje, mooy zawaaya yi ñu doon wax ni. C'est-à-dire sunu kër dafa, xadara bi dafa nekk lu structuré. Des fois damay dégg ci yenn rencontre yi ñu naan dañoo manque d'organisation. Si, si, organisé wu nañu. Nit ñi nag ñuy ruer vers ces organisations pour renforcer ko, pour jëm pour def ko li ñuy tuddee mise à jour. Waaw, mais mag ñu structuré lañu. Boo gisee gàmm bu mosaan jot, da ngay dégg ba léegi, da ngay dégg jumaa yi chaque timis ñuy burdu.
Ñu burdu.
Waaw, fekk na ñu ngi dégg bu Tiwaawan burdee, nga dégg ñeneen ñu burdu, parce que fa la ñu aju. Léegi gis nga léegi burdu populaire yi ñu mu commencé dem. Loolu mooy ossature bi nga xamante ni mooy structuration.
Day avancé.
Moo tax bi gàmm gi jotee, ña nekkaloon na sëñ Babacar Sy foofu à Saint-Louis jamono jooju mooy Alaaji Maajoor Cissé ak Alaaji Salif Meng, nekkoon muxaddam Maam Seydi Hadji Malick, ak Alaaji Tidiane Niang ak Alaaji Babacar.
Alaaji Lamine Diaw.
Lamine Diaw, waaw, Alaaji Babacar Kane moo yoroon fédération. Ñoom lañ joxoon aspect wu organisation bi à Saint-Louis. Mais Kiram dafa woowoon jamono jooju Alaaji Soore Diouf, waxante woon ak moom ci aspect mobilisation bi ak yëgal nit ñi que ni gàmmu gi am na, nañ ci dem ànd seeg Tiwaawan. Ñoom nag bi ñu ñëwee fii ci la ñu waxtaane woon ba tey convoi bi ñoom ci seen temps ñu doon jël train.
D'accord.
Doon jël train ci def seen temps, ñoom train lañ doon, parce que temps yooyu tali amul woon pour bu dem ba Ndar.
Ah, train bi moo daan jógee Dakar.
Train rek a amoon. Mais amul woon tali pour nit ñi di jël fii oto di dem Saint-Louis.
D'accord.
Train rek ngay jël. Moo tax train boobu nag lañ doon jëlee fii ñoom Daayatul Kiram, jaar Tëngéej, am ñu ñu fa jël Alaaji Santi, Alaaji Tafsir Samb. Bu ñu fa jógee dem Thiès, jël Alaaji Cissé, mooy waajuru Pap Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Bu fa jógee day ñëw Tiwaawan. Sëñ Babacar Sy nag daal di génn. Mais bu ñu alsaan àgg lam-lam, dañ koy wax ni train bi ngi lam-lam. Sëñ Babacar daal di génn ànd sëñ Mansour borom daara ji. Sëñ Mansour nag téyel ko parasol bi, mu ànd ak ñoom sëriñ Cheikh, moom Alaaji Abdou, Alaaji Mansour, ñoom ñëpp ñu ñëw ci gaar bi. Bi ñëwee ci gaar bi nag, sëñ Babacar daal di saafonteeg ñoom, nuyu leen, yëpp leen, neen demal leen ma Ndar, ma dese leen. Bu train bi départ nag ñëw Louga, soxna Astou Sy lay jël foofu. Soxna Astou Sy Malick rakkoon, nekkoon rakk si sëñ Babacar Sy. Ñoom lay jël Louga, daal di nag dem Saint-Louis. Noonu moo newoon li ñuy tuddee lay convoi bi. Bu njëkk train bi noonu la doon def. Bi ñu demee nag ba problème chemin de fer am, mag ñi amoon jafeñ-jafeñu train, tubaab bi fi nekkoon daf leen waxoon ni dañ leen koy louer. Xam nga louer mooy da ngay fay en avance. Léegi nag problème bi ci am, yow yaa ko louer, yaa koy réglé. Bi ñu ñëwee nag waxtaan seeg Serigne Cheikh Tidiane Sy, mu ne bu leen ko louer, mais boo leen ko louer ëllëg lu ci am yéen a koy génneewaat seen xaalis, mooy ay frais. Sëñ Abdou nag ñu boole nag sëñ Abdou Al Amin, mu ne na ngeen def convoi bi ngeen def ziar général, ngeen def ko dem Ndar.
Très bien.
Mag ñi nag créé benn commission jamono jooju bu ñu tuddee commission Daayiratul Kiram. Commission Daayiratul Kiram nag si jamono jooju fédération yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo sekk nag commission boobu.
Ñoom nag bu gàmmu Ndar, gàmmu sëñ Babacar jamee, ñoom ñooy daje fii. Bokkul ak lii am Saint-Louis.
Saint-Louis.
Li am Saint-Louis.
Saint-Louis, waaw.
Waaw, Saint-Louis mooy comité local ba fa ne.
Waaw.
Ñoom nag ñen ñëwër Ndar ak administration bi nekk Ndar ak yooyu yëpp, ñoom ñoo koy démarché. Mais tout le temps dafa am benn travail de synchronisation buy am la nekk Saint-Louis ak li nekk fii Dakar. Ñu koy doxal Daayiratul Kiram, parce que noonu la mës a nekkee. Loolu nag la ñuy organiser, di ci tëral ay réunion, fédération yi di ci cotiser, coordination yi di ci cotiser, daayira yi di ci cotiser. Ci la ñuy jëlee tamit cotisation yi fii di ko envoyé à Saint-Louis.
Ah, d'accord, bu ngeen cotiser fii ba pare dañ koy
koy jël yóbbu ko Saint-Louis. Dafa am nag benn comité central boo xam ne Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Al Amin moo ko créé woon, jël COSCAS dénk ko loolu. Léegi nag mu nekk léegi COSCAS, Daayiratul Kiram ak fédération Saint-Louis ak dawaayir yi nga xamante ni yëpp ñoo ñëw ci greffé, parce que daayira yëpp dañoo nekkoon ci biir fédération yi ak coordination yi ak association yi. Léegi nag yooyu la ñuy dajale, bu ñu dajalee nag jox ko nag comité, plus la ñuy am comité local, loolu ñu mën ko doxal ci loolu. Yooyu nag bu ñu ko si la ñuy coordonné nag convoi bi, ci la ñuy coordonné convoi bi. Structure président de fédération bu fa nekk dinañ la wax yenn matuwaay la ñu jël, ban mooy heure de départ bi ak fan lañ leen di xaar. Ñoom bu ñu leen ko joxee information boobu, ñoom fédération yi ñoom ñoo koy wàccee ci dawaayir yi. Maanaam boo ñëwee tey Dakar, fédération Dakar bu ñu ko jotee moom coordination Dakar yi lay woo. Cette coordination moo fi nekk. Ñoom lay woo les présidents, jox leen information bi. Léegi coordination yi ñoom ñooy dem ci dawaayir yi, jox leen information bi. Li ci des communication bi nag doog a agsi télévision yeeg rajo yi. Maanaam am na des circuits.
Circuits yu muy jaar ba balaa muy génn.
yu muy jaar Ba nit ñi am. Après nag ci la communication bi doog a ñëw.
Très bien.
Pour def ko communication de masse. Loolu lay Bargny, noonu la ñuy organiser. Rufisque noonu lañ koy waxee, ñi taxaw Rufisque. Président bi noonu lañ koy waxee, mu wàccee ko ci da Rufisque ak banlieue am. Banlieue bi aussi coordination ya fa nekk ak Thiaroye ba yéen, noonu lañ leen koy waxee, président bi mu ja yàlla foofu ba Sendou. Noonu lañ koy doxalee. Ak tey léegi nouvelle donne bi mooy Muxtafina, action daara ji, kër sëñ Moustapha Sy Djamil vraiment, ak kër Pape Sidi Ahmed Sy bu Thier, ak waa fédération Ahmadiya ak daayiratul Ahmadiya. Yooyu lañ leen di joxe information yi, ñooñu wàccee ko ci base bi. Après nag moo tax bu gàmmu Ndar jotee da ngay gis 15 jours avant gàmmu bi si la communication bi jóg. Mais un mois à 2 mois avant yooyu yëpp jël nañ ko, réglé nañ ko ba ñun ñëpp jot information bi ci wàll boobu. Moo tax tout le temps dañ leen di wax ni comme que Kiram lañ ko joxoon, dañuy déparé siège daayiratul Kiram.
Bokkul. Daayiratul Kiram mooy nekk ci Dakar, moo tax ngeen di tàmbalee fii.
Moo tax ñuy tàmbalee fii. Moo tax siège daayiratul Kiram la ñuy tàmbalee fii ci Abbas Ndaw.
Abbas Ndaw.
Foofu la ñuy déparé. Am na nag comme ni nga ko sànq di ministre bi di doon waxee léegi sur caravane yeeg yooyu, mag ñi dañoo jël d'avance. Moo tax tout le temps ñoom dafa am ay courrier yoo xam ne dañ leen koy envoyé ko gouverneur pour wan ko ni gàmmu sëñ Babacar bés tel la, convoi bi lii mooy itinéraire am, heure bii lay jóg, heure bii lay jaar, fii lay jaar, fii lay jaar. Envoyé courrier ministre de l'intérieur, wax ko ni gouverneur yi nekk dans les régions ñu bàyyi xel ni heure sàngam convoi bi dina fi jaar, nii ak nii, fii la ñu jëm. Loolu depuis yooyu boo ñëwee ci seen archive yi da ngay fekk courrier yooyu yëpp daf fee nekk. Ba léegi courrier yooyu dafay dem. Ci lañ leen di wax ni pour ñu am gën peu de sécurité, dañ leen di demander ngeen accompagner ñu ci motard, moo xam police la ak gendarmerie, yoo xam ne dafay ñëw accompagner convoi bi. Moo tax loolu ministère de l'intérieur daf koy def. Moo tax ren 10 motards lañ ñu jox, six yu gendarmerie ak quatre yu police yi nga xamante ziar général 15 motards la woon lañ ñu affecté woon pour ñu def loolu. Yooyu yëpp nag dafay am ñu jiital ko ba pare doog am pour wan leen rek tout le temps Kër Seydi Hadji Malick dañu nekk dans les règles, ndax ñooñu am jamono du leen dab ci xereñte ak ci xalaat ak ci gis-gis. Moo tax yooyu yëpp nag convoi bi daf ko def. Moo tax bu ñuy départ da ngay gis ñi féete Dakar yëpp dañuy ñëw siège Daayiratul Kiram. Ñi nekk ci biir banlieue bi dañ leen di wax ni da ngeen di génn yéen ñëpp Caaroy. Mais bu dee ziar général la nag, mag ñee ñaanoon nañu ñëw foofu biir Pikine parce que ak Géejawaay jël leen fi génne leen. Mais bu dee gàmmu sëñ Babacar la nag, dañ leen di wax ne ñoom ñëpp nañu ñëw ci boo yéeg pont wu Caaroy bi ngeen taxaw foofu. Noonu lañ koy doxalee Bargny, noonu lañ koy doxalee.
Tëngéej da ngeen fay taxaw.
Tëngéej dañu fay taxaw parce que waa Tëngéej dañuy génn ñoom ñëpp ci route nationale bi.
Noonu lañ koy doxalee. Léegi nag dañuy am travail de synchronisation ak waa Tivaouane, parce que soxna Umu Kalsoom, ñu ngi koy ziyaara, nuyu ko. Gàmmu gi bi ko mag ñi yoree, demoon na ba nga xamante ni bu ñu fa tànte woon ay bâche, du mat juróom benn bâche. Waaw, ndax implication bi ak ni ñu ko waroon tëralee xëy na dafa desoon lu yàgg. Dafa amoon ñetti mag ñu fi jóg fii. Ba ñu gisee loolu, waxtaan seeg sëñ Abdou Aziz, mu ne daal gàmm gi war nañ ko yéegal ci dimension. Ñetti mag dañ fi jóge. Ki si njëkk mooy man sama waajur ki ma jur, muy Alaaji Umar Ngala Pay, ak ku ñuy wax Ndongo Ngom ci Médina, ak ku ñuy wax Babacar Kebe, Mbay Kebe, ak Alaaji Gànna Ndooy. Ñoo àndoon nag ak ñoom maam Ousmane Samb, président national bu COSCAS, ak ñoom Souleymane Bili Pay, ak mag ñooñu nekkoon Ndakaaru. Ñoom ñoo def na tournée nationale pour relancer waat la mobilisation au niveau gàmmu. Boobu média bi, média amul woon, RTS rek a fi nekkoon jamono jooju. Ñu def loolu. Bi ñu defee loolu nag, ci leen Dakar Sotrac ci jamono jooju joxe six Sotrac bus. Ñu jël kaat yi bàyyi ko Dakar, jël ñaar yi dem jox ko Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Mu ne nañ ko jël nag jox ko Umu Kalsoom, muy Kala.
Looloo tax ngeen di taxaw.
Looloo ñu ànd ñuy taxaw Tiwaawan. Léegi nag ñaari bi ñu ko joxee sëñ Abdou, mu jox ko Kala, Kala nag daal di mobiliser Neexmati ak waa Tiwaawan yi, ñu dugg ci bus yi. Léegi nag sëñ Abdou waxante ak Kala si wàll boobu nag, ci la ko jëlee nag, mu ne nag désormais dootuñu xaarate ñu ñuy envoyé ni koy Dakar di jógee, Kiram di ko jóg, dinañu bootu si ñoom, di déggoo ak ñoom. Moo tax commission bi day envoyé lii. Dama leen koy wax pour nit ñi xam que ni, parce que dafa am ñu ñuy posé: comment se fait-il que convoi bi mel nii, organisé wu, structuré wu ba agsi ba fii? Vraiment y a une organisation derrière. Léegi nag commission bi day jóge fii dem gisanteeg soxna Kala, toog ak Xalifa Ñang ak waa Tiwaawan yi, waxtaan ak ñoom, harmoniser pour bu convoi bi duggee naka la ñu agencé oto yi, naka lañ koy yooyu yëpp ñu waxtaane ko ba déggoo ci. Moo tax bu ñu jógee rek dañuy woo structure yi, l'ensemble de ces points, wax leen ni convoi bi jóg na, lii nag mooy itinéraire bi. Moo tax bu ñu ñëwee ba foofu nag dañuy jaar Tiwaawan. Bu ñu jógee Tiwaawan nag gisante kilifa yi, ndax loolu sëñ Babacar Sy doon def. Bu ñu ñëwaan Tiwaawan day ñëw taxaw Tiwaawan. Bi mu fi jógee nag, sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko doon def, moo doon ñëw ci taax ba, moom da doon wàcc moom it ñëw oto par oto. Te mu koy bu mu demee ba mu xawee màggee, ci kaw taax ba lay taxaw, daal di leen taal, ñu tàllal loxo ñu dem. Loolu nag bi mu fi jógee, sëñ Moustapha Sy Al Amin, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Loolu nag mooy responsabilité am. Moo tax moom it dafay ñëw taxaw ci bunt bi, xaar convoi bi ñëw, sànnante ak ñoom ay kaddu, ñaanal leen, convoi bi continuer. Moom après ñu bàyyi fa ay service de motard yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di andi Saint-Louis pour ñu mottali seen yéene bi, moom ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Mansour.
Ci convoi bi, Oustaz, dañ ci am question, xam naa di nga ñëw léegi sa question. Thierno, yow yaa ngi woon ci convoi bi ginnaaw bi ñu tàmbalee Dakar ba Ndar. Tey jii lan nga yëg ak lan moo doon li nga xamante ne mooy événement li nga jot a dund de Dakar à Ndar?
Comme ni ko ñëpp di dundee rek, ñu ngi nuyu Hadji Abdourahmane bu baax ci taxawaay bu am solo bi. Tabaarakallahu, di leen masawu coono bu baax a baax a baax. Comme ni ko xale yëpp doon publier ci Facebook bi, di ko def seen statut, di wax ni gàmmu convoi gàmmu Ndar bu la rombee doo bëgg lu dul nekk taalibe Cheikh. Waaye convoi gàmmu Ndar bu la rombee di nga xam ki woote kilifa la, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yëg nañ ci mbégte, yëg ci kontante, yëg ni ñi demul sax boo leen rombee day ngay sentir ne ñoom am na lu ñuy yëg ci convoi bi, ndax convoi bi am na animation, dina am oto yoo xamante ni dañuy teg ay xasida Serigne Babacar Sy, teg ay xasida wolofal yoo xam ne mag ñi ñoo ko woy ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Bu la rombee doo laaj lan moo xew. Xam nga convoi mën na la romb ngay laaj mais oto yu bëri yi lan la, mais convoi gàmmu Ndar Yàlla def na ci secret boobu, bu la rombee rek di nga xam ne li convoi gàmmu Ndar la. Muy lu am solo, macha Allah, yëg nañ ci mbégte bu rëy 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 rëy, wax dëgg Yàlla.
Oustaz, ñoo ko dundandoo woon fii en direct, convoi bi de Dakar à Ndar.
Jërëjëf tonton Gallo, jaajëfal tamit bu baax Abdourahmane si taxawaay beeg liggéey bi, macha Allah. Ñun de xam naa ne liñ si indi si moom Abdourahmane comme question. Ku wax Tëngéej di nga wax Serigne Babacar Sy. Te am na ñoo xam ne si biir convoi bi da nga leen di dégg ñu ne ñoom bi ñu tolloo Tëngéej, avant ñuy préparé wu ñenn ñi bay génn pour gàttandu leen, convoi bi dafa dem, dafa dem ñu ñëw si ginnaaw convoi bi.
Pour en cas ëllëg, ndax loolu yéen a ngi si jël ay matukaay?
Waaw, xam nga loolu jot nañu ko ci waxtaane, ndax bu njëkk convoi bi dafa doon yéex a jóg Dakar. Nit ñi nag dañu am, waaw, léthargie wu, dañuy naaje. Mais bu ñu ñëwee, ndax commission boobu bi mag ñi demee, ñi fi des man la ñuy def président wu commission boobu. Waaw, sukkandiku nag ci sama kattan ak kattanu jeunesse bi, ndax biñ ma ko joxee, yen ma ko ca réunion bi, mag ñëpp toog, dama ne yenu ma leen, yenuñu ma ko, mais dañ ko jox une génération.
Jeune bi, waaw.
Parce que une génération lañ ko jox, mooy man, yow, Pape Akan, Gallo, Oustaz Wele, képp kuy ndaw nekk ci xadara bi, yow lañ ko jox, mais à travers ma personne, ñun ñëpp ñu bokk ko. Bi ñu ñëwee nag, ñun xool ni bu njëkk dañ doon déparé fii 11 heures Dakar.
Day naaj.
Ñu ngi doon àgg Saint-Louis 18 heures. Ci war ko dem gàmmu. Boo ñëwee 18 heures, le temps ngay añ, reer, xawoon na doo pour tuuti, gàmmu gi commencé. Nit ñi ba ñu ñëwee dañuy sonn, dañuy nelaw. Ñooy leen nag il faut que ñuy réajuster, que dañuy yéegal heure bi. Bu njëkk 11 heures lañ doon départ fii, mais léegi 8 heures la ñuy départ. Ren tey jii ñu ngi départ 8 heures 30.
8 heures 30.
Xam nga tey kii nekk daaw Tivaouane, ñun bu ñu agsee fekk na ñu bëri Tivaouane génn guñu, parce que ñoom it ñu ngi woon ci heure bu njëkk ba.
Yaakaar ne
Moo tax ren bi ñu duggee Tivaouane, xam naa di ngeen si ñëw. Gis ngeen ni vraiment tout a été.
Dafa gaaw sax.
Dakar tamit bu njëkk bi ñu réajusté heure bi, bi ñu ñëwee trois bus lañ fa fekk ak ay oto yu ndaw. Mais comme que waxtaanee nañ ko, nañu dem. Mais ren bi ñu ñëwee di départ à si siège Daayira Kiram, y avait 30 bus yoo xam ni.
Moom ngeen déparé fii.
Fii moom lañ départ, 30 bus de 60 places. Lañ déparé fii ak ay oto yu ndaw. Bi ñuy départ, am na ñu mel suñu sama mbokk Yoof yi, ñu ngi si yoon bi, ñooy leen dab leen ñu si national bi. Ñeneen ñi ñu woo Parcelles Assainies, ñun ñu ngi nii doog a départ, ñoo leen dab leen ñu si national bi. Ñoom ñëpp nag dañoo jël rejoindre convoi bi ci national bi.
Ci yoon bi, waaw.
Léegi nag au niveau Tëngéej, bi ñu déparé tout le temps, ñun bu ñu accès ba poste Thiaroye lañ leen di woo, ne leen départ nañu, ñu dépêché benn oto mu dem Tëngéej. Bi mu demee Tëngéej it, am na ñi nga xamante ni ci Tëngéej banlieue bi dañ ne am na ñi nga xam ne ñu ngi si yoon bi. Mais comme que waxtaane nañ ko, te sëñ Babacar day wax ni gor day fonk kàddoom. Kon boo leen ñëwee rek dab leen ñu si yoon bi. Moo tax loolu moo andi loolu. Moo tax oto yi dañuy dab si yoon bi. Moo tax da ngay gis des fois bu convoi bi demee ba si yàgg, da ngay gis mu taxaw. Defe naa ni yéen ñi ko àndoon gis ngeen ko.
Waaw, mutaar yi sax liggéey nañ ci liggéey bu am solo.
Waaw.
Da ngay gis ni bu ñu escalé lu mel ni Louga, mutaar yi ñoom du ñu noppalu, dañuy dellu jëli ji ñi nga xam ne ñoo nekkoon en retard.
Voilà.
Muy lu am solo, fa tabarakallah, liggéey boobu liggéey bu am solo la.
Noonu lay demee.
Mutaar yi bu ñu escalé Louga, nit ñi di julli, ñii di noppalu, ñoom du ñu tal yooyu. Dañuy xam ni biis yi ak oto yi am na yu ñëwagul. Même bu ñu tardewul sax, xam nga oto bu ndaw li muy daw ak ni muy def ci doodaan bokkut ak oto bu mag, dina xaw am retard tuuti. Moo tax mutaar yi di dellu jëli ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw, muy lu am solo.
Waaw, noonu nag moo tax tout le temps léegi dañuy réajuster heure bi, di lañ koy wax nit ñi. Ñu mën tout le temps benn slogan lañ leen di wax. Bu ñu waree dem Makka, xam nga avion bi du xaar. Dañ lay jox heure. Ne la waxtu bii, waxtu bii nga ñëw. Kon ñun taalibe yi, loolu dafa bokk ci jàngale mag ñi. Mooy nañuy fexe ba fonk waxtu. Moo tax dañ si yar nag, yar la. Xam nga bi boo demee ci burda, mu ngi la naan wa nafsu ka tifli, mu ngi lay wax bakken doo xëy rek feral ko. Da nga koy def nànk-nànk ba keroog muy mat.
Macha Allah.
Moo tax convoi bi noonu lañ koy doxalee.
Beneen bi tamit mooy suñu baay jiite, ñu ngi koy nuyu de passage.
El Hadj
Suñu baay El Hadj jiite mi nekkoon ci kanam. Tabaarakallah, mu mel ni moom it am na ci taxawaay bu am solo. Même ci temps bi, bu oto yi taxawee, day dem naan leen bu leen sori seen oto yi de. Je joue avec le temps, bu leen sori ci oto yi de. Ma ne Pape Amadou, xanaa kii police la woon wala?
Parce que Ndar aussi dafa xaw a xëcc ak Dakar. Il fallait que ñu xaw a respecter temps bi, daw benn vitesse bi. Moo tax ñun bi ñu toogee fii, effectivement, comme ni ko oustaz posé, dafa am ñu woote, parce que dañu ci jiwaale woon antenne bi pour wax ñi ne ñun pare nañ, ñun ñu ngi ci yoon bi, mais ñi Baye Ibrahima Wade, ñu ngi koy nuyu ba di ko ziyaara, ñu ne bi ñu ñëwee Tëngéej, nee nañ ñi ñu rombee Tëngéej dafa xaw a gaaw. Ma ne ko dañoo joué ci temps bi ndax dañoo rey teel a yegg Ndar. Mais bëggoon nañ xam aussi ñenn ñi nga xamante ne oto yi ngeen àndoon, parce que benn instant dafa xawoon tàng.
Bu ngeen demee ba ci digg yoon bi, est-ce que du ngeen am yenn problème ci oto yi chauffé wala am ñoo xamante ne dañoo resté ñu woo leen? Parce que am na sax ñu ci volontaire ngir def ay
joxe woon seen
dépannage gratuit. Loolu yéen da ngeen ci jël ay matuwaay wala dafa am ñeneen ñu leen di gunge ñoo xamante ne en cas de panne ñoom ñu mën la taxaw pour nga mën a rejoindre rapidement convoi bi, wala loolu sóoraale wuñ ko?
Waaw, ankay, xam nga même dispositif médical sax sóoraale nañ ko ci biir.
D'accord.
Mooy nit bu dem ba ci biir am malaise. Am na ci biir convoi bi équipe médicale bi nga xamante ni moom moo ciy ànd. Léegi nag ñi yor mécaniciens yi yor dépannage dañuy am association. Moo tax saa yu convoi bi di jóg, ñooñu dañ leen di saisir. Léegi ñoom nag seen association bi, boo déparé Ndar la, boo déparé Dakar la ba Saint-Louis, fu nekk dañ fa am ñoom it ay point focal. Léegi ñi nekk Dakar bu ñu àndeek ñun, mais boo duggee Thiès boo paanee, buñ ko remonté, buñ leen ko waxee, ñoom dinañ xam ñan ñoo leen toogal Thiès. Wax leen ko. Même tout récemment hier am na oto boo nga xamante ni paal bu may woo 20 heures ne ma maa ngi nii paal laa nekk, dama sauvé. Mais bu ñu wootee comité bi ñu yor loolu, dépêché nañu oto boo xamante ni jël na ko pour yóbbu ko Saint-Louis pour ñu réparer ko pour andi ko. C'est-à-dire tout au long service boobu moom moo ñuy gunge. Moo tax ku paan en général dañ koy yëg, parce que li ma la wax ni structuration bi mooy responsable yi nekk ci oto yi, 90% yëpp xam nañu leen. 10% yi moo ñëw sur une communication en masse. Mais 90 yëpp xam nañu bu jotee kan la ñuy woo pour wax ko nangam, kooku tamit kan lay woo pour wax ko nangam. Moo tax sunu téléphone yëpp c'est dafay ubbeeku. Même si sunu organisation dafa am ñoo xamante ni yëpp dañ leen di jëndal ay ligne joxe seen numéro yi. Tout au long Tëngéej da koy xam, ñii da koy xam, ñii da koy xam, ñëpp dañ koy xam. Bu jotee rek ñoom la ñuy woo ñu mën a dem.
Mel ni mécaniciens yi ñoom ñu ngi woon ci entrée Saint-Louis bi sax def fa seen tente.
Waaw.
Di joxe ay numéro téléphone ak yu mel noonu.
numéro téléphone Waaw. Léegi nag waaye jiite boobu daanaka moom mooy yor voiture bi ñuy tuddee voiture flèche. Voiture flèche moom mooy yor rythme wu convoi bi. Moo tax voiture flèche bu jiitoo, voiture daayiratul kiram moo ciy tegu. Voiture daayiratul kiram nag mooy sécurité bi, parce que sëñ Babacar Sy ñoom la joxoon ndigal. Waaw, te moom mooy am sécurité wu convoi bi. Moo tax oto yi duñu kenn du ci double daayiratul kiram.
D'accord.
Duñu kenn du ko d'accord. Dispositif bi dañ naan kiram kenn du ko jiitu. Parce que kenn du ko jiitu ci xadara bi. Parce que moom la sëñ Babacar Sy waxoon.
Ñoom ñoo am ndigal li.
Waaw, mooy oto bu weex bi nekkoon ci kanam. Moo tax oto buy bëgg doubler, ñaareelu oto bi ciy tegu mooy man. Parce que maay président wu commission bi. Man maa ciy tegu, man it kenn du ma si jiitu.
Ñu gis bu ñu taxawee rek nga.
Voilà, léegi nag ci biir dafay am ay voiture de sécurité. Ñooñu seen rétroviseurs yi, bu ñu gisee oto buy doubler wala bus, da ngay gis ñoom ñu génn jël voie secondaire bi. Léegi oto bi doon doubler bu leen séenee danaan fii doubler bi du baax, mu rabattre waat.
Duggaat effectivement.
Bu ñu ko deful dañ koy wax gendarme yi, gendarme yi te bu ñu ko gisee dañuy rabattre, yow nga dem duggaat kii. Looloo waral ni convoi bi ñaare day dox, Yàlla diñ si defal jàmm ci kàttanam ba ñu àgg ba Ndar tam. Mais bu ñu àggee ba Tiwaawan nag, kiram day jiitu, mais soxna Umu Kalsoom nag doog a ñëw, parce que deretu Seydi Hadji Malick la. Comme que kiram sëñ Babacar Sy ko joxoon moo yor sécurité bi, keneen amatul droit jiitu njabootu Seydi Hadji Malick.
Déedéet.
Moo tax ñun ñii ñëpp dañuy dem en second plan. Ñoom moom njabootu Seydi Hadji Malick ñëw ci biir. Bu ñëwee ak ñaari oto yi koy escorté, après nag oto bi commission bi doog a ñëwaat, oto bi ciy tegu doog cee teguwaat ñu demaat.
Xam naa balaa maa dem ci kàddu mag ñi, Mamour téyel ma ko ba cee kanam. Ci convoi bi laay wax lan mooy particularité édition 70e édition bi ren jii, balaa ñoo dugg ci gàmmu gi, particularité convoi bi ren lan moo ci luñ ci yokk ak luñ ci wàññi?
Waaw, xam nga convoi bi liñ ci yokk mooy bu njëkk Macron yi daanañu woon évaluer ñaata oto lañu convoyé. Moo tax ren dañoo numéroté. Am na 500 numéros yi nga xamante ni c'est déjà numéroté, yoo xamante ni jox nañ leen yu bokkul ak particulier yi. 500 numéros te 500 yëpp bu ñu leen demandé ne 500 yëpp bus jël nañ ko ba demandé waat. C'est-à-dire tey ku convoyé 500 bus bu jógee fii war a dem Tivaouane, war a dem Ndar, ak ay particuliers yi nga xamante ni des centaines de particuliers la. Yooyu daf loolu nag idée boobu mu ngi ñëwee ci biir après ziar général. Parce que après ziar général bi ñu defee évaluation ci la ñu génnee ñu ne yii daal nañ ko doxalee nii pour mu gën a mën a baax. Moo tax ren particularité la ci wàll boobu. Particularité la boo xamante ni am na ci biir convoi bi mooy la communication. Ren daaw Ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun di journaliste, bu njëkk daan woon am, mais bu ñu ñëwee dañoo daaw dañuy wax ni ah, dañuy des fois dañuy am ay jafeñ-jafeñ pour oto bu ñuy jël du ñu yóbbu. Moo tax ren dañ ko jël disposé, dañoo loué, dañoo jël ay pick-up.
Effectivement, gis nañ ko.
Affecté ko directement journaliste yi. Utal leen dal boo xamante ne effectivement ñoom la. Oto yooyu yoon di yóbbu ñoo leen di andiwaat.
Ñoo leen andi.
Ren boobu tamit beneen particularité la. Gis nañu tamit sonorisation bi. Parce que yoonu pas-pas la. Xam nga yoonu pas-pas day laaj kii dem da nga koy waajal ci wàllu ruux. Moo tax way yooyu wele di wax léegi. Mooy wayu bi déclenché wu pas-pas si nit. Yépp dañ ko programmé.
Gis nañ ko.
Dañ ko programmé. Dañ leen wax ni lii ay wayu pas-pas la. Bokkul ak wayu pour woy rek.
Waaw, kumbal.
Waaw. Lii wayu pas-pas la parce que kii dem, il faut que mu nekk ci xaal.
Des fois ñu dugal xutbul wujudi lazi. Des fois ñu dugal woyu Alaaj Tijaan yaa laytani.
wala Waa laytani wala kii nu mu tuddati ki nekk Kaolack, Issa Laay.
Issa Laay.
Ñu andi.
Waaw.
Parce que dañu bëgg nit bii dem, dañ ko bëgg a préparer. Xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne Seydina Cheikh dafa amoon orchestre. Balaa mu daan dugg ci lawraatam, orchestre bi daf koy tëggal ba yaramam mën a jaxasoog mar ki ruuxam. Mu war a dem ci wàllu yàlla. Moo tax même booy jël wéy wér dañ naan foog nga teewlu wax la yonent bi, Cheikh di wàcc ci sëriñ. Parce que xam dañu lay bëgg yóbbu ci benn xaal yow mi war a dem jaamu ji yàlla. Te yoonu Ndar yoonu jaamu yàlla la. Moo tax da yooyu dañ ko programmé. Oto yi nga gis Ford yu mag yi ak sonorisation yi nekk yëpp ay clé la yu ñu programmé pour nit ki bu ñëwee rek am benn xaal bu ko animé. Mu xam ni fu mu jëm jëmu fa dafa pour tourisme actuel, mais am na fu mu jëm ci wàllu ruuxaaniya, mooy ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu
Macha Allah, radiyallahu taala.